Ñoo xam ne balaa seen jabar di sentir yëg-yëg, ñoom ñu pare bu yàgg ba bàyyi fa seen jabar dem seen yoon.
Laa lay wax, dafa am góor ñoo xamante nii seen tubay dangay toog 30 minutes di ko yëngal du jóg. Dafa am ñoo xam ne dañuy lay sotti ba nga tooy xepp, nga mel dañ laa sotti sebet. Sa yow ku jigéen ki danga naan ndax pare nga. Dafa am jigéen ñu góor ñoom ne dañoo foye seen àdduna. Xam nga boo amee 15 ans, ñu jàppale di la moro tocc, di la munuñ muñuñ yi, di la ñamax ñamaxi, màcc namp sa fépp. Boo amee sa jabar bu lay namp doo ko yëg, ndax la nga la passé moo bari. Gémmiñ gu ne namp na la, gémmiñ gu ne seex na la, sa jabar lu mu mën a def doo ko gis. Fekk dund nga lépp ci mbedd mi. Loolu mooy indi nga dem ba takk jabar, ay mbokk na la takkal, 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 nga takk indi ko ci kër gi. Léegi sa jabar jooju du am benn bànneex ci biir kër gi, day jooy guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mooy indi am jëkkër am far. Ndax yow tey boo rombee benn Ablaye Ndiaye ci mbedd mi, nga jongo ma loolu nduggi mu okk la, riita mbale la loo xam ne mosoo ko am sa biir néeg. Bu subaa nga ne xaaral ma jaar dem marché jaaraale fa, da ngay sawar chaque jour marché. Buñ la joxee dépense bu mat nga dem, buñ la joxul bu mat nga dem, ndax da ngay xalaat ka nga taseeloon mu defal la lu neex sa mosoo koo am. Ñu ne dafa am jëkkër am far ak sama néeg li may defal sama jabar lépp. Jabar loo ko mën a defal si sa ndigg baaxul du la nopp.
Kon ndigg lu baax xorom la.
Ak cee baax, riite gu baax, kur gu bëgër laay. Am na ñoo xam ne dañuy ubbi seen tubay, barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, nga taxaw naan ko lii bu xale la am bu mag, ndax du jóg. Kooku loo mën a am ci moom ban plaisir? Xanaa xamoo ne am na jigéen ñoo xamante ne dañuy jàpp ko di ko galaas ak lu nekk ñu def ko sa galaas gu bari day waa kay cristal mante day delloo bagaasu góor, ndax dafa foor. Dafa foor. Gisoo boo ko tegee sa ligg làmmiñ, say bët ni muy jooyee. Léegi yow nga teg ko sa digg làmmiñ rek sex anaconda góor, ay bagage am day ras comme tey baasu pilissé. Bu ëllëgee nga koy def, bu yàggee moom pour mu jógal day yeex. Léegi nag góor ñi dañoo war a bàyyi maccal ma sexal nangam. Ana macc naturel?
Mais ñoom peut-être dañu jàpp ne xëy na buñ boolee dara ak anaconda bi moom mooy gën a am plaisir.
Anaconda bi mën nga bu njëkk lu ñu daan def menthe fraîche passi, boo maccee ba suukar si xaw a jeex tuuti, nga daal di teg sa catu làmmiñ, sa làmmiñ neex, nga guux sa ndox, sa gémmiñ day sedd. Loo ko maccee day am rythme. Déggoo ma de laay. Xanaa xamoo ne góor dafa bëgg génne ci salle de bain bi fekk nga décoré néeg bi, day kat kat yi. Xanaa xamoo ne góor moo bëgg dugg ci néeg fekk dara bu weex tàll, nga tàllal ko ba mu ne ñaret, nga sànni say bagage ci digg la ne ko tànnal loo bëgg. Bu jógal loon sax day jógal, waaye stress day yomloo góor.
Stress, laaj bu bari, wax ju bari,
xuloo bu bari.
Xuloo guddi.
Laay góor a bañ néeg buy métti nen kan kay moom nangam, bu yàggee du bëgg a ñëw. Sa goro, sa yaay nee ko mu réglé sa lii sa nii, bu yàggee du ñëw, day wàcc, day wàcc 4 heures di wër ba minuit. Foo nekk mu ne dossier yee bari, bureau ba dañoo réunion, dañoo dem fee, demuñu fenn, dafa sonn. Sama mbokku jigéen ñi, damaa bëgg ñuy téye góor ñi, di leen accueillir, di leen toppatoo, ba bu ëllëgee buñ ne nga ne ñu ubbi seen nopp déglu la. Waaye dafa am ñoo xam ne tey boo ne nga ne ba suba ñu téye seen écouteur def ko ci seen nopp déglu seen musique naan nii duñ la wuyu ndax wax jee bari.
Kotu téléphone bi sax da la koy iñaanee dox parce que wax.
Koy am na ñoo xam ne dañuy bu ñu wàccee dañuy teg seen téléphone, chéri mi ngi noonu kuy sonné, ndax lan? Dañoo am confiance ci seen jëkkër ba pare du ñu topp seen jëkkër di ko enquête, di ko laaj, di ko enquête, di ko laaj ba mu feebar. Non non, jëkkër li nga bëgg a xam ci moom mën nga koo xam sa doo ko enquête. Góor bébé la, góor bébé la. Am na nooy dundee ak moom, loo bëgg a xam ci moom di nga ko xam, lu mu bëggoon a def sa da koy bàyyi. Waaye tamit nag mënul, góor mënul di ñëw ci kër avant muy lekk nga di ko problème, avant muy naan nga indil ko problème, taajunu añ bi du am su yow ana góor nga ñëw di ko taaja añ ci ay karo, wala nga fekk mu toog, wala nga teg baa di ko déjj. Xanaa yow ba ngay ñëw amoo ay napp, amoo ay torchon yu rafet yu am caaj. Sa góor boo koy taajal lekk, kanam mooy taaj lekk, kanam gu belli ñëw foon ko ci jë, ceeb bu neex laa la toggal, wala supp kànja bu baax, wala tey loo bëgg ma toggal la ko. Sa jëkkër dafa war bala moo xëy naan sa café. Li jigéen ñi nga xam ne moo leen tax ndax nelaw, nelaw a tax ñëpp nangu seen jëkkër yi. Dañuy nelaw ba ŋaang, sa jëkkër yeewu di wër benn dàllam, di wër selen maam, di wër caleçon yam, du ko gis. Sa war nga armoire boo xamante ni sa jëkkër moo ko moom, ay caleçon waroo ko jox jànq.
Xool caleçon ci biir salle de bain.
Jox jànq.
Silettement sa jëkkër jànq waru ko yaawi ko ba mel ni talon ba ca Dakar. Bu ko solee benn ko ci suween bi mu yeng. Pour lan? Pour lan? Jigéen dafa war bu jëkkëram di xëy, bu ubbee armoire am, lee ma nga nee, caleçon bi, seulement bi ma nga nee, lépp lu muy sol, cravate ma ngi nee, dàll mi ngi nee, kawas bi muy sol da nga ko war a teg. Waaye yow da ngay gis kuy xëy di wër benn kawasam ba day jëlaale ay temps moo sos tayu lëmas benn tàng sol ko dàll bi, du gis moo clé bi di kawas bi di. Sa kawas yow war nga boo ko summee sax fetel ba mu baax, képp mu wow nga lem, ndax góor ñi dañu bëgg loolu. Yow boo yeewoo sa jëkkër bu jógee, yow war ngaa jóg, ndax yow day wute lu mu lay jox, kon waroo ko mujj ci lal bi. Jigéen boo xëyee war nga defar sa douche ba mu baax, boo ko amul defar douche biti bi ba mu baax, tànqal ko ndox, génne sarbetam jox ko, génneel ko dàll, ne ko chéri jógal sangu.
Amatul nag de, maa xam nga loolu. Li ngay wax ne amatul de.
Loolu tax sëyu tas yu bari. Mag ñu njëkk ñi nañ doon def ba tëye seen jëkkër, xale defatu ko.
Dañu daal dem ci appartement yi, daal di soog a dugg nag ci actualité. Jéeg ji nga xam ne dañuy kidnappé seen jëkkër ci appartement yi, maanaam fekk sa jëkkër ci fameem nga fexe ba cuqatee ko fa yóbbu ko.
Du seen sago, ndax commencement bi ku sañoon boo juree, boo amee yaay ak baay, boo indee jabar ci seen kanam nga koy teg. Bu kër ga xatee sax da nga daan gis kër xat nga luyee ci koñ bi, muy yendu ci kër gi, bu ngoonee mu dem fanaani néegam di aye ñaari fan comme ñëpp. Waaye léegi xam nga lu am, boo ma takkee du ma sëy si seen kër de, waaye yow avant ñu la ko def dañ lay xonjam ba doo gestu, ndax di nga lekk kër gel ba, di nga fa naan, di nga fa def lépp pour mu jàppale day yomb. Waaye nag chaque jour jigéen ñi war nañuy sóoraale ne mag ak a baax ci sëy, ndax yow nga dem ci appartement bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, sa ñaar ñu wéet pour ñu histoire day yomb, ndax ginnaaw dañuy ngoro rek, waa ginnaaw dañuy ngoro rek di am problème sakkantaa ba mu la takkee indi la ci kër gi, surtout nga fiir. Léegi yow boo fiiree sa téléphone u jëkkër nekk fi, xamoo code bi, message bu dugg nga bëgg koo lire, bu yàggee di ngeen rayante. Chaque jour nga gis fi ku fi rey jabaram, chaque jour nga gis ku fi rey jëkkëram, ndax lan? Kër goo xam ne danaan kàpp kenn du yëngatu, kan moo leen di atte? Xale yi jigéen ñi dañoo war di wàcc kër gu mag ba daj lu bari ba xam sëy. Ñu bari xamuñu sëy, ndax jigéen joo fekk mu ne day sëy, pose ay we ba mel nii, nga def say xef yu toll ni ba sangu ndaw, am ñaari jànq, sëyoo jànq yeey sëy, lal bi rek a leen séparé.
Te am na nu muy demee sax, lal bi moom boo ko mënul bu baax, ku góor ki mën naa dem doxaan jànq bi.
Ku góor ki day fay dem doxaan jànq bi. Yow ñaata nit nga fi gis nga takk jànq? Du jeex de. Chaque jour nga gis ku tas, bu ñu xoolee ba ci biir jànq ba lañ takk. Théâtre nañ ko bato dem bato koste, jànq bi di teg di def lépp, ñu ne ko sa jabar ji dafa jongo, mu ne mooy sama jànq. Loolu moo am Ndakaaru. Yaa fi gisati jànq bu ñuul? Jànq bi day sol baa oo bu ndaw, tooj ay weenam, diw ci rose à lèvres ba muy nes nesi.
Dakar fii léegi ñëpp a surisite.
Dañoo waxati loolu. Léegi nga jongoma ba yàqu, ñëw taaj añ bi, say tu ween nga tóoj ko ba ci kaw, say weenu jabar dugg, nga xool tóoj bee. Bu subaa da ngay xool fooy làmbatu ba egg ca jànq bee.
Am na sax ñoo xam ne mën nañu wax ma madame ne ko voyagé nga noppalu pour ñu mën a libre ak jànq bi.
Déggoo ma de, sana na ndax jànq bi nga lay toppatoo. Waa ji ndax mi ngi toppatoo jànq bi nga ko war a laajaale, ndax yow boo tukkee tëddi raay li nga yor, gestuwoo sa jëkkër, jànq ba nekk ak jànq, sëñ bi nekk ak jànq bi ci biir kër gi, jànq bi di ko jox añ, di ko jox reer, di ko jox ndékki, di ko génneel yére, bu yàggee mu biisu ko. Sa fóonante bu tarkat mooy indi leneen. Looloo fii indi rek takk na sama jànq. Lan la manqué? Li manqué dafa bari, dafa manqué toppatoo. Góor dafa bëgg jigéen juy dugg ci waañ wi di togg mu koy gis, da koy may xol bu sedd. Waxuma nga togg nag salafu sër daal di tilim bay wattatu de, waxuma lool de. Yow xoolal robb yu xew yi rafet yi, am fulaar yu rafet yi. Xanaa booy dugg ci waañ di nga sangu ba set, bomb say tëstan, sol sa carax bu rafet, daa dugg ci waañ wi. Léegi ñëpp a karo, kenn toggeetul waañu suuf, kenn toggeetul mat, kenn uppootul ba xam. Sa gaz ngay xëcc, takk sa bonnet bu rafet, daal di xeeñ sa parfum bu oyof boo xam ne dara du ko yàq, def añ, def reer, defar sa waañ ba mu baax, fomp, delloo, ñëw defar sa néeg ba mu baax, sangu ba set, xaar sa allaaji bu wàccee. Góor moo bëgg ku ko accueillir. Liggéey bi dafa metti, stress bi dafa metti ci bureau yi. Ñii ñi ngi yanu, ñii ñi ngi ci bureau ya, ñii ñi ngi ci marché yi, fu nekk góor a nga fa. Góor buy dañ dañi jigéen moo tax, ak ndeyam ak baayam. Léegi yow boo ko xañee, moom fan lay jëlee bonheur? Ndax tey Munoo am bonheur bi nga war a am sa yaay, waaye bonheur bi nga xam ne moom nga gën a soxla, sa jabar moo la ko mën a jox. Yaay nekkul ne dafay tëdd ci kaw lal. Moom jur na la, defar la ba nga mat, defar lépp, pattoo laggewoo, nga dem xool ki nga bëgg mu ànd ceeg yow. Kon kooku bu ñëwee dafa war a respecter yaay ko góor gi.
Ñu laa dugg ci.